Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Man la Ibo bu Kër Mbaye Fall, juddoo Kër Mbaye Fall, yaroo Kër Mbaye Fall, màggee Kër Mbaye Fall, di doomu Ñoojoor tamit. Li ma dugal ci làmb mooy man dama judd suñu kër fekk fa ngembule, ndax ku xam Ñoojoor xam ne dëkku làmb la. Waaw, ku dégg Doudou Bakassar xam ne champion la, daan na fi ay paa yu bari, mooy sama maam. Sama premier combat arène maa ngi ko bëre 2020.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku téléspectateurs yi nga xamante ni rek yàgg ngeen di seenaan seen bi di Buzz Actu 221. Actuellement yi nag ñoo ngi diwaanu Kër Mbaye Fall, daanaka ki ñuy wax mbër mu mag bi nga xam ne moom moo di Ibo, dañ koy bàyyi rek mu nuyoo mbokku téléspectateurs yi, incha Allah rabbi ñu mën a jublu si question yi.
Waaw, auzu billah, bismillah, inna wali yàlla. Di wax jërëjëfe borom Touba, di wax jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babal Mouridina, jaraw lakkati Cheikh Babacar Mbacke si diixul mu kabaro, gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Mbacke mu kabaro, sunu yaakaar te ak ëllëg. Waaw, gannaaw ba ñu leen nuyoo, waaw, di woote rek, yaakaar naa kaddu yi moom kaddu yi woote lay doon quoi, ndax daa am ci luñ jëm muy le 26 incha Allah. Mu nekk loo xam te ne daf ñoo ñor lool, daf ñoo soxal tamit lool. Yaa ngi dégg, di ci woo maanaam képp koo xamante ne maanaam da ngay bëggee Ibo te yàlla rek a tax, mu lay woo ci combat bi nga ñëw jàpp si. Waaw, xeebuñu jëmuñu. Waaw, ndax maanaam su ma soñoon booy kenn du jënd ticket, ndax boo yëpp dem stade. Di woo Abdou Karim Sall, di woo Youssou Ndakaaru, di woo sama papa Bokar Ndiaye, maa ngi koy woo bu baax. Kooku du ma ko sax woo, kooku sama papa la, maa ngi koy woo bu baax. Bokar, yow du ma la wax, xam nga lépp. Ay ñoom Laye Ndiaye, Babacar APR, ba léegi gisuma la. Laye Ndiaye, ah Papa Ndiaye, gisaguma la. Yaa ma gën a xam. Malick Kenkaayeri, ticket yi ñëw na te danoo soxla, ñoo leen jàpp si làmb ji bu baax a baax a baax. Abdourahmane Sall.
Ibo, nan lañ ko war a xaaree si jour lamb gi?
Ci kàttanu yàlla, lenn jiguma lu dul ndam, te lu mu laaj pour mu am, pour mu am ko, dama ko def. Waaw, bu ñuy daan di dee sax, dañuy am ndam ci kàttanu yàlla.
Maanaam dañuy xuus jàll.
Waaw, dañuy xuus jàll. Réparé du yàqu yoon.
Mais tey jii nii Ibo, ñu gis ko mu nekk mbër boo xamante ni daanaka avenir am war na yaatu bu baax a baax, ndax mag nekkagul koo xam ne mag la, xale la, te tamit am na doole, gëm na boppam, mu ngi entraîné, mu ngi préparé boppam. Tey jii est-ce que tey mën nañ xaar Ibo ëllëg ñu ne roi des arènes mi ñëw na Kër Mbaye Fall?
Avant tout, masala. Waaw, masala. Su ma wóoroon ne damay bëre te du ma doon roi des arènes, damay bàyyi. Dama koy wax, sama mag a ngi nii, boo ko laajee nag, ba ma koy wax sama deuxième combat arène laa ko wax. Boobu maa ngi daan Sokh 2, ma ne li Modou Lo yor moom laa soxla. Waaw, mais loolu yëpp pour l'instant amagul sens ci li ñu nekk nii suñu kanam nii. Man moo ma ëppal, maanaam moo ma ëppal njëriñ. Waaw, lu mu laaj nag.
Yàlla na yàlla may leen ndam.
Kàttanu yàlla, incha Allah.
Incha Allah.
Incha Allah, amin.
Am nañu yaakaar.
Ñu gis ne daanaka ñu bëree bëri gis nañ leen si wàllu làmb, ñu nekk ñoo xam ne gëm nañ seen bopp, tey tamit yàlla defal na leen avenir, mais dañuy dem ba mu yàgg kenn du leen déggati. Est-ce que tey Ibo jàpp nañ ni day xuus rek, maanaam lu mu leen day xuus jàll, wala soit que mën na dem ba benn instant, parce que dafa bëri ñoo xamante ni dugg nañ si làmb dem ba.
Lu mu lëndëm lëndëm damay xuus jaar. Waaw, jàmbaar yi di booba léegi seetaanuñ ma, ay Siteu, ay Saman, ay Lay Bruce Lee 1 2, waaye écurie bi ñoom amul frein, mayuñu ma dara. Barki Maam Seera Fall, surtout Siteu ak Saman da doon ànd din, da doon ànd sal, lépp daal ñoo ko liggéeyandoo. Gis naa taxawaay bi, yàlla na yàlla suñu borom motali rek. Jàmbaar yi moom du ma leen sant, ñi samay mag lañ, ñii du ma si sant kenn, du ma si tudd turu kenn, ndax man ak ñoom la, man ak ñoom la. Waaw, maa ngi woo daal waa Kër Mbaye Fall gi yëpp ñu ñëw jàpp si. Abdou Karim Sall, ticket yi ñëw na, ticket yi ñëw na. Dama bëgg nga jëndal ma 5 bologu ticket booy dem stade. Abdou Karim Sall, yow laay waxal, jëndal ma 5 bologu ticket booy dem stade. Waaw, 5 bolog laa soxla.
Alxuraanu Karim.
Bu subaa dinaa ñëw mairie ba incha Allah, jëndal ma 5 bolog booy dem stade. Fexeel mu dugg tey mu jot si moom. Waaw.
Tey jii ne la ngay waxaat mbokku supporters yi ak ñan ngay woo, wala tamit ñan ngay wax ñi gën a préparer bis bi? Est-ce que tamit voilà, Ibo mu ngi ñaan yàlla, yàlla may ko ndam, te yàlla na yàlla may la ko, te tamit rek la ngay wax sa adversaire?
Waaw, adversaire bi moom pour l'instant amuñu leen lu ñuy wax ak moom, lu ñuy jëflante ak moom lañ sekk ak moom. Pour l'instant wax amatu fi, jëflante moo fi ne. Waaw, man damay woo waa Île du Saloum, Ñoojoor ba fayaa ko, sama mbokku séeréer, ndax man doomu séeréer laa. Waaw, xoya foole séeréer ka aduna Ñoojoor bo faya ko wasimo leng nu xana leya séeréer rek, mais xoyam na Ñoojoor bo faya ko wasimo leng a Ñoojoor Dionewar nana Dionewar Falya Moundé Siwo Jogan Thialane Basul Basar Mar Fafako Mar Lodj Mar Sulu Ro Bawut Jinda wasimo leng daal nu waxana leya sereer rek bona jeer fane bona jeer fane wasimo leng i xoyam fop daal fop nu ngaro ndam na combat fane lam soxla ya num trop.
Lépp dëgg la.
Waaw, di woowaat nag waa Kër Mbaye Fall bu baax a baax a baax, seen wootee ngi nii, na si gaa yëpp ñëw jàpp. Waaw, le 26 ñu dem, gaa yi yëngal ci kaw wa yëngal ci suuf, mën naa ko, dama koy def incha Allah ci kàttanu Yàlla, waaw.
Kon mbokku téléspectateurs yi, yéen a ko déggandoo. Voilà, mbokku téléspectateurs yi, yéen a ko déggandoo, muy kàddu yu am solo lool. Daanaka dégg ngeen kàddu yi nga xam ne moom la Ibo jot a jëkkati. Nee na daal wax ji du bëri, waaye itam bis ba nañ ko xaar te ñaanal ko Yàlla, Yàlla may ko ndam bu baax a baax. Kon nag ñu la ko ñaanal, léeg ñaanal nga am nga dem ba jël roi des arènes bi indi ko fi nga xam ne moom mooy Kër Mbaye Fall. Waa Kër Mbaye Fall daanaka ñu bëree bëri ñoo la koy ñaanal. Kon mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu wéy di ànd ak seen bi di Buzz ak
Waaw, bilaay walaay talaay, yow réparé xoola tëddal rek nu mu yombee, bul fa nekk di xeex di def dara, taxoo ñoo jug barki borom Touba. Ñun xoolal roi bi la ñuy xool, dañoo soxla, dañoo soxla, du dañoo soxla, te luñ soxla nekkul Géejawaay, luñ soxla nekkul Géejawaay, mooy Parcelles. Roi bi lañ soxla ngir Yàlla réparé tëddal ñun nu mu gënee yombee rek, ñun ñu ñibbi si Kër Mbaye Fall, ñoo moom arène nationale incha Allah si kàttanu borom.
Wasaare, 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 wasaare tey dafa laqatu gaan tey wasaare maa koy interrogé kaay Ibo.
Man la Ibo bu Kër Mbaye Fall, juddoo Kër Mbaye Fall, yaroo Kër Mbaye Fall, màggee Kër Mbaye Fall, di doomu Ñoojoor tamit. Li ma dugal ci làmb mooy man dama judd suñu kër fekk fa ngembule, ndax ku xam Ñoojoor xam ne dëkku làmb la. Waaw, ku dégg Doudou Bakassar xam ne champion la, daan na fi ay paa yu bari, mooy sama maam. Sama premier combat arène maa ngi ko bëre 2020 maa ko Ndour Afia, def naa huit combat, am naa cinq victoires, deux défaites, benn match nul.